Billahi min aseytaani rajimi. Bismillahi rahmani rahimi. Allahu rabbul alamin lay tàmbale man mat lamin, julli ci xayril alamin, tey tëgg ngeen gi ilimaan. Allahu rabbul alamin lay tàmbale man mat lamin, julli ci xayril alamin, tey tëgg ngeen gi ilimaan. Danaa fi junju ay mbiram lu néew lu tuut lu ma ci xam, xawma asakay asakam, Yàlla xamoo rek lu mu doon. Danaa la wax fonk sunnaam, li tax mu doon ngeen gi imaam, ak ni jëmam ni rojju daam, ak ni mu meloon ci Alquran. Danaa la wax ci ay tukkeem, danaa la wax ci ak xajam, danaa la wax yit kóllëreem, danaa la wax Bamba ngoon. Si Abdu Qaadir sang bi laa bëgga way man donga bi, naqaaju kaw bu njëkk bee laa am lu tuut lu dukkuloon. Ku mas na jàkk na ci moom sa jaaxle seex jiili moom, ku mas di tàllal ay loxoom dootoo jigaa di sakku ñaan. Ku toog fi moom sa xel mi dal, ngir ñépp daal lay bàyyi xel, day daa di feexal yow sa xol, laaj ba laaj la say cosaan. Kooku di wax moom ana diw, nga daa di jaaxle naa ko diw, mu daa di lay gàgganti yow, leeral nag loo xamuloon. Xam nga li tax mu doon imaam? Dafa bëggoon xayral anaam, sëriñ bee ko fal xayral imaam. Danaa la wax nag kañ la woon. Xam nga li tax mu doon imaam? Dafa bëggoon xayral anaam, sëriñ bee ko fal xayral imaam. Danaa la wax nag kañ la woon. Li tax ku juddu seeti ko, ku faatu it ñu woowi ko, Bamba ko wax ñu topp ko, ngir kum jullee nga dem jinaan. Kon nag bu nekkee fii ci ñun, dinu defal li gën ci ñun, ñu war di sant Yàlla nun, mënoon na ko wàccee faneen. Wax nañ ne suuf sa cër na aw bam kay turu nit ku fa aw, dañ la jéggal. Kon ku ñëw si màggalam gi dem jinaan, yow lu raw ci ak dundam, sakku ko tey si ak dëggoom, ngir jëmmu jee dem, waaye ruum mi ngi ci leeri tey dinaan. Ndem fekki woo Seex Jiili, yow jaaral ci yoon wi le mu aw, mooy jaamu Yàlla jëfu yiw, kon fun ko seen daan la ba seen. Kër yëpp yëpp yam fi moom, daa mel ne diine moo ko moom, daa mel ne daa yor pusaam, daa mel ne moo wutu yeneen ni mu meloo.